Ziar ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Ñëwaat fii seen émission bi nga xaye moom lañ naan Tubaarkàlla Ratatati rek. Laay émission bi ak moom turam, ndax sénégalais yi bés bu Yàlla sàkk dinañ la may loolu ratatati, ndax ñoom ay ratatati kese lañ, ay ratatati kese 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 ci la ñuy dund. Waaye yéen mën ngeen ne bés bu Yàlla sàkk rek, bis bu ne rek ngeen may ma lu ma wax. Billaay sénégalais yi, man nii lii ngeen def nii daf may neex di ma may, parce que xam nga bu may def émission tuddee ko ratatati rek, ndax xam naa ne da ngeen di wax chaque jour ngeen may ma lu ma wax. Ngeen bëgg ma ko chaque jour nag, yéen de des fois sax war ngeen ma koy xam nag, léegi ma koy bëgg muy të, mais pour mu tëral c'est tout un problème. Li ma gën a neex nag ci bu tey bi mooy samay propre famille, samay propre bokk ñun artiste comédien yi, samay wëllëre, samay bokkandoo tournage, sama bokkandoo kër dëkk fanaanookaay ñoo may tey la ma wax. Ndax nag man neexul ba neexul, mais gars yi, yéen internet yi ñu may seetaan, ndekete man booy wër mbundum ci théâtre kat yi maa ngi ngaaka beleen ne boo koy wër maa ngi. Man dama daan def saa yu tourné ma gàddu sama saak ñibbi, ndekete mbir mi du loolu, ndeke mbir mi du gàddu saak ñibbi, ndeke da ngay gàddu saak xuutal dugg ci ruq jàmb Dakar naan mbaa nga laal tool, mbaa nga laal machine, mbaa mami loo am la jël. Barke Rasulullah, ndekete tournage neex na. Man lii gars yi moo ngeen wax bi li ci yàgg ma Rasulullah jëm. Xamul tax yéen da ngeen ni booy yu baax ci man fu ne werante naa kal ndax kat ndem leer laa fu ne yow Marichou kal ndax kat ndem werante naa la ne la yow jigéen ñi ci aar bi kenn gënu la téye sa bopp. Werante naa bil am na ñoo xamee xeex naa ci ñoom xuloo bi li yow it wasaalikal na ko noonu di leen liimal rek leen miimal fu ma toll man naa may miim ndëkkati imbécile yi yéen a may duul loo ndekk man loo miim lépp ay duul la man ma toll ni man. Billahi laa lu weer laa barki rasul la. Ay waay ñi may miimal ñi ma doon werante war nañu maa dégg, ñi may werante bu ñu ma déggee nañ naa ko moom dëgg li werante naa ko moom. Ñi may werante ku ma ci dégg dina ma naaj mii wax dëgg werante naa ak man ci Marichou xamul ko jàng la du fooy ba werante naa ne ci bili laa ilaa benn booy gënu ko, booy boobu moo gën ci artiste du caga. Am na ñoo xam ne man xam naa ne caga lañ booy yoo xam ne moom mënoon naa seen tur grand bala maa leen rek caga ngeen, caga ngeen xam ngeen boo ma seetlee rek nga xam ne naa ci yow lay wax di nga wax ne la yow baa daal lu lay wax li nga yow laa xam kara rek kara sa neef xam nga yow laay wax xam naa ne yow laa waxal duul yow laa waxal xam ngeen ne caga ngeen yéen ñaar yi mais ñaar ñii bil day dañ ma bett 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 ndekete yéen bu ngeen ñemoon ci laalam sax mu ne mais ndekete fexe ngeen ba jur ah yaa waaye yow Marichou di nga yàlla jël ko doon ak bi bett ngeen ma de booy bett ngeen ba pare dama koo yaakaarul ci yéen ñaar te Marichou yow it lëf nga Bili yow it lëf nga nit ñaa ngi wax ak yow may wax amoo yow amoo lenn looy def Bili nee naa waaye dangay direct yow ba nga xamee dangay direct teggoo tuuma leeraloo askan wi looy directé looy waxee ndax Bili nag sax naal nga wax waaye li nga wax julliwul li nga wax kenn du ci dóor sa doom waxoo bàyyi yow la wala yow la waxoo laal nga Marichou wala laaloo ko waxoo am nga doom wala waxoo ci loolu te loolu la nit ñi tuumaal li la nit ñi tuumaal ci loolu nga war a wax ne leen sénégalais ñu ne naam ngay leen man la Bili c'est vrai que je suis un jeune damay lekk xorom léeg-léeg ma laal kaani léeg-léeg ma laal daxaar léeg-léeg ma laal kii ñam bi tuwaar la Marichou nag xale bu mool la dañoo gisante vraiment Yàlla dimbali ñu xaw a bëggante ma laal ko mu mboole ji loolu garaawut c'est pas garaawut nga wax ko nit ñi comprendre mais nga ne fi du tourner autour du pot non c'est que man jëlil laa bàyyi wàlla Bili des na la ñuus des na la ñuus bàyyi fan laa ba ci lan góor nga yor sullu nga yor comme nit ñi dangay laal naan rek laal naa ko moom non bu ma doon xëy ka kuy tooñ nit maa ngi dégg internet bi ku nekk yow danañ wax waxati ndax yaa def lu ne weng gis nga nit bu fekkee da ngaa nekk ci lii di aar bi nekk artiste nekk célébrité da ngay xam ni yow célébrité nga nekk toon n'importe qui. Am na ñoo xam ne ñu ngi ëmbalante 100% ci Sénégal kenn du leen tudd ndax xamuñu leen dañ laa xam marché dañ koo xam buñ la xamee daa am noo war a doxalee ak xam yow yaay kan yaa fexe ba ñu xam ne yaa bëgg lii di métier art dugg ci théâtre di def film ñu lay xam sénégalais di la bëgg nga nekk beneen personnalité beneen nit da nga koy xam ne dof dof dina jàpp la xam nga loolu. Kon bu fekkee da nga ëmbal Marichou boo dee bay wax waxal ne ma ko ëmbal am nañ doom bu fekkee ëmbaloo ko nga ne ëmbalu ma ko waaye waxoo ëmbaloo ko waxoo ëmbal nga ko kenn xamul mbir mi lu mu nuru ñi nga xam ne ñoom lay ci ñëmbal bi rek instant bi ñoo ne ci dëgg xaw ma xam nga ko xamoo ko waaye man naa sa wax ji ma dégg convaincre ma.
Bëggoon naa nag nga convaincre ndax werante naa jëm sama jëkkër, sama jabar day dégg maa moom sama jëkkër mu ne tam ay lii bu ma góor jigéen ñi dégg damay doxal seen ndey de, damaa juum. Sama jabar laa bëggoon, damaa juum, xam naa sama jëkkër nga ne ay doxal seen ndey, góor jigéen bu ci démb xam naa sama jëkkër. Dégg nga, sama jabar laa bëggoon wax. Démb xuloon naa ak sama soxna, sama jabar werante nañ ci, ma ne ko loolu du dëgg, gars yi dañuy créer buzz. Mu wax naan ma dee bul wax la, ma ne ko lii du buzz. Maxu mi nga xam ne sama nit la, sama xarit la, bu ma amee problème ci yu mel dama koy woo ñu werante. Te moom chaque jour man maag maxu ñu werante, ma ne ko ñii xale yii dañoo téye seen bopp. Booy wut jàng ci aar, maxu bu fekkee da ngay def casting ngay wut jàng ci aar, jëlal bi ci jàng ci góor yi. Marichou bu la jigéen jël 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 Marichou. Ndekete yéen ci yàq ngeen bu yàgg yàgg. Laa ilaaha illallah. Yéen ay xaj, yéen ay sowaas, yéen a ma rusloo, yéen a ma gàcceel. Gàcceel ngeen seen baay, gàcceel ngeen seen nijaay, gàcceel ngeen ma. Te yéen xam ngeen ne Sénégal ngeen gën a leen fa bëgg. Yéen ñaar ñëpp ndeysaan samay nit ngeen, te loolu leer na. Waaye nag da ngeen maa def lu ma métti, dama koy wax. Man du ma bàyyi kenn muy def naka solo noonu, muy suñu société moom propre sax dama koy wax. Tooñ ngeen ma. Bili loo ëmbalee Marichou, Marichou loo xulee ba Bili ëmbal la. Buñ leen mayewul seetil beneen jëkkër, yow nga seeti keneen. Jigéen ñi bari nañ, góor ñi bari nañ. Ay lii góor ci réew mi, góor manqué wu fi noonu. Marichou, Bili, jigéen ñi sakkan nañ, seetal keneen. Def ngeen lu ñaaw, yàq ngeen sama caractère ci nit ñi. Ah gars yi, comme yéen léegi def ngeen ma ni torox ngeen seen nijaay, def ngeen ba fii. Léegi moom bu ndox tuura ba pare, xam ngeen am bàq ci des. Léegi nag am bàq bi lenn lu dul Bili, jàpp leen datu ngénte, jàpp leen datu ngénte. Ndax siiw na, siiw na ngénte li ju doom bi moom siiw na. Jàpp leen dat. Bu fekkee da ngeen a bëgg a yëgle seen baay, mën naa leen yëgleel. Pape Diouf woo nañ la ci ngénte li, Wally Seck woo nañ la ci ngénte li. Seen baay Youssou Ndour da ngeen koy woo, mag la de, ngeen ko bàyyi ko ëmbal la. Ngeen woo booy ay Sidi Diop ak ñooñu. Sidi woo nañ la. Kii borom baat bu booy bu ñaaw bi nekk Pikine. Kii noo tuddati sax? Ay yow dina war a Caat Seck, Caat, Caat sama gaañ nga nag, bu ma mere. Caat Seck mu ñaaw, maa ngi jégalu. Woo nañ la, dina ñëw. Caat ko mën ngénte la ak boo mën ngénte. Caat woo nañ la ci ngénte li. Dégg nga Bili, ñii ñëpp nag woo naa, na ngeen fexe ba jàpp gaaw dat, ndax ay mag lañ, du ma leen xaar bu njëkk yàgg duñ ko mën. Jàppal dat te ngénte loolu ma fontoon na. Jërë ngeen jëf. Waa jërëjëf, may leen ndax am na leen lu fa xewaat Sénégal gi nag. Xam nga léegi-léegi sama xol nag day jeex, ndax am na benn femme, waay waay, am nañu vilain, am nañu vilain ay gestes, vilain ay gestes. Mais góor, góor manqué, góor amu fi noonu. C'est vrai que góor manqué na, mais yow ndaw si nga xëy moo jógee Tëngéej, nga am saw far, sa far wi xool ba mu neex ko ba seppantal ko, mu xool la yow, gën na la jàkk ndax jënd la. Xam naa nag daan na la laal, ndax lii moom kuñ daan laal rek ko koy def. Xam naa ñàkkul daan na la laal, mu bala fi takkub jabaram di ciital ca Medina, defar baasam ba mu baax, gaa yi rey xar, defi beñe, defi mbiskit, defi basaab, defi lépp, def ay dinjeere lépp. Sa waay defi jees neeram yu baax, ànd ak i wëllëreem. Imbécile bi yow, soxna si amoo nooy def yow, ndax comme nee nañ la fi ñukk rek, nga ne man du ma seer defet. Non, man on me fait pas comme ça, damay jëngu. Ni ngay jëngoo nga ne comme man sama baay wuyu la woon wu ndaw da doon suuje, naa jël paaka wàññi dem suuje nday waaj. Amoo nooy def, fekk waaja ca xew ba, fekk ko ci baax ba, suuj ndey ñett suuj. Loolu foo ko teg? Suuj giñ ko suuj pour lan la? Buggum góor jaru ko, mag góor màggewul noonu. Fàll sama caméraman bi amagul jabar. Parce que Rasulullah boo ñëwee may la ko. Bul bëggee ñu jigéen, bul bëggee ñu góor. Góor manqué na gaa, mais pas tellement. Am naa beneen booy dem ba tamit amagul dara. Barke Rasulullah moom Jimbori fi lay nekk di werante. Mën naa la koo may. Man a may la Jimbori daal moom. Yor sax ndey léegi mu nekk rek di wax. Yorul gàtt Jimbori noonu, yorul gàtt. Kaay may la Jimbori, nga moo gën ngeen dem Medina di suuje. Bàyyi Medina gi ngeen dem di suuje, xale jigéen ñi gëm leen seen bopp. Bàyyi bu leen seen far bàyyi ngeen dem ci keneen. Jërë ngeen jëf, wasalaam.